Journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi.
Daa gàtt ñu dem. Pour man de kii la. Asalaamualeykum.
Mu aleykum salaam wa rahmatulahi taala. Alaaji Seex ci sañse bi tey moom.
Tey bonbon la.
Dangaa dem use ba non fu ne nga mëne nag.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, pare nga nuyoo.
Jaaragul ci mantulaay mbay ak ci meer.
Ay jëkkoon.
Seex, da ngaa sañse rek nag tamit nga siif ma.
Ñu réewaay. Non, man kay sa tey bi laa bëgg mu ñawal ma nag. Si boo bëggee dégg.
Ah waaw.
Nu mu tudd?
Poupette. Ngoone Jàbba, maa ngi lay
Moom laa bëgg mu ñawal ma.
Lu ñaw baaxul de.
Ma sol ko une semaine.
Te jël mesure ba la.
Wa barakaatu hoo hoo mbay au carré mantulaay cubbundooy chimère chéri penda ak kooku noonu.
Très bien.
C'est que su nuyoo tamit day jël suñu temps bi yëpp.
Ah déet. Ma koy baaral de.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mantu da ngaa nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Xanaa leen léegi mënu ma jàpp ñaar.
Mantu wala du mu nekkee ci lii moom wala day bàyyi bee nekk ci lee.
Mbay de man sama bopp bi.
Loolu moom maa ngi yow a jéem.
Li sama maam ne woon.
Ordinateur.
Sama maam nee na moom bu feebaree, nee na guddi gi feebar yi ne ci ñoom moom dañuy génn wër yeneen feebar yi ci yaramu nit yi, naan leen ñëw leen, yaramu meer bee moo gën a neex.
Ñu daaw ñëw.
Nee na feebar yi jógee fépp ñëw ci moom. Guddi gi bu feebar buñ xëyee ku ne dellu sa borom. Waaye man sama xel bi Cheikh, guddi gi su ma tëddee.
Manul jàpp ñaar.
Démb xool, démb damay Cheikh, xooluma heure bi, mais wóor na ma ne man xalaat naa 2 heures ba 4 heures jot ma yeew.
Te loo xam looy xalaat.
Xool, te bu ma ne laa jàpp naa ci li may xalaat lii, doo ma gëm.
Dëgg.
Xoolal, sama xel bi day dem États-Unis.
Day doxantu
Bu ñëwee ñëw ci kër gi dee média.
Day doxantu.
Su paree dem Géejawaay.
Ak tesu suba bi.
Bu ko defee noonu nga.
Démb xalaat naa ba xalaat Seyda ab safal te xaw ma lu ma ko xalaat.
Xoolal loolu.
Dindi mbàjj mi des fois nga jekkalu.
C'est xalaat naa ba xalaat koor gi.
Looy wax di koor gi.
Tegale say tànk.
Bay xalaat sama organisation, waxtaane ko koor gi.
Loolu baaxul nag.
Cheikh, xalaat tës bi. Cheikh, man xalaat naa ba xalaat ay clinique. Cheikh, damaa
Mantu bàyyi ñu waay.
Non, mais day am des fois da ngay ay ñàkk fayda yoo xam ne mën na laa nga koy xalaat doo nelaw.
Ndeysaan, boo jógee fii dem ca ba ca des.
Non, xalaat yoo xam ne feregewu la sax maanaam.
Yittelu la.
Te naan ay waay, sama téléphone bi léegi mu sonné, ma jug.
Mais
Téléphone bi tëw a sonné nag may xalaat.
Mais nag l'homme
Xool dafa sonné rek, mu ne xam ma ne xamoon naa ko.
L'homme par nature et par essence est pensif.
Philosophe ngay def nii de. Da ngay Philosophe de.
Non, réew mi.
Su mu nekk dafay philosophe nii de.
Mais Mais Mantulaay, Alaaji Seex, démb mbirum jàkka yi nañ doon waxtaan.
Yàlla suturaal.
Lu xewati? Lu ci xew?
Ndekete jàkkee luñ ci wax rek am na lu des.
Ah, imam.
Ci jàkka yi.
Am na suñu benn imam bi ma génne dama man ngeen doon waxal.
Yéeme na.
Nee na man bi ñu génne.
Non, li ci xew.
Imam góor ginnaaw raay
Li ci laxasu.
Am na benn jàkka moom fële la nekk tund gële côté Sicap Mbao ak ñoom seen. Gaañi commission nañ taxawal.
Commission yi mooy doon problème bi nag.
Adu finance.
Commission mooy problème ba.
Commission yi mooy doon problème bi fii.
Xaalis bu duggee rek càpp xam.
Alaaji Seex, gaañi commission yi nee nañ jumaa ji daa war di génne azaka.
Jumaa ji mooy génne asaka.
Di leen jox ñoom ku nekk 70 000 par weer.
Ah, ñoom salaire la ñuy salaire la, salaire.
Salaire Dëgg.
Ah, day leeral nag salaire.
Ñoom commission bi lu seen liggéey ba ñu war a am salaire 70 000?
Déedéet, jàkka ji daa war di génne azaka.
Non, bul tuddee, bu ko tuddee asaka yi, neel salaire rek. Ñu war
Non, ñoom
Waa léegi ñoom asaka gi jàkka ji jot, ñoom ñu war see génne jox leen.
Jox leen, ñoom nee nañ jàkka ji daa war a génne azaka.
Koppar gee bëri.
Xanaa Jàkkay VIP la.
Loolu neexul de. Nee nañ bu ñuy wasifa dafa am benn inspecteur de police bu retraité.
Waaw.
Mooy retraité gi ma doon wax démb rek, da ngay retraité rek jubal
Nee na bu ñuy wasifa day miime loxo yi, bu yëkkatee gaa yi.
Choral choral la ñu dem.
Nee na bu wàccee gaa yi wàccee, bu lee ci digg bi.
Non.
Da ngay Da ngay caaxaan.
Mais loolu pour lan?
Tënk na leen de.
Dañ koy choral, moom mooy maître bi.
Waaw.
Ndeysaan, mooy joxe rythme bi.
Waaw, rythme bi. Bu yëkkatee loxo bi
gaa yi
Ca kaw a kaw. Baaral leen ñu baaral.
Mais pourtant Wajifa nag
Pala Samb ak monsieur le maire. Monsieur le maire ak ins, maa ngi leen di nuyu, maa ngi ci tës bi de, yéen a ngi wax ma ne ci tës bi man.
Mais
Di wut solution.
Wajifa jarul lool, wajifa moom am na ay heure moom.
Waaw.
Parce que wajifa Bu ngeen defee Fatiha ba noppi, def astaghfirullah azim alladi, bu ngeen tollee ba ci ñeenteel ba, xaaj bu njëkk bi ci ngeen di yëkkati ca kaw.
Vraiment.
Bu ngeen paree ngeen ñëw tëj, ñëw ci laa ilaaha illallah, tëj.
Dama xam ne kat.
Est-ce que
Boo ñëwee, bu ngeen ñëwee ci salaatul Fatiha, bu ngeen yëkkatee ñaar, ñetteel ba ci ngeen moom ci ngeen di yëkkati. Wàccee waat.
Ngay njolli.
Ba nga xamante ni si fa kii yee jeex na, 50 yi jeex na. Ñëw ci jawharatul kamal.
Est-ce que tubaarkàlla.
Dama xamul lu fi jàkka
Jawharatul kamal nag moom, jawharatul kamal nag moom da ngay ràmbal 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 ba mu des Ca ñetteel ba ngeen yëkkati ca kaw.
Ngay baaral. Nga yëkkati.
Foofu lay yëkkatee loxo bi.
Loolu kay jarul Jarul mettre en scène.
Xam naa pas.
Bi dama xam ne loolu moo fi jar na nekk MC nii rek di yëkkatee ko wàcce.
Jarul mettre en scène.
Di jàkka ja. Non, jàkka yii liñ ci war a wax bari na.
Non.
C'est que nag ma xamal la benn affaire, gis nga Serigne Babacar Sy. Dégg naa mos na toog gaa yi ne ah jullit yaa nga ne, mu ne déet, wax leen jullikat yaa nga ne.
Waaw, la précision et détail de.
Parce que man mënuma gëm nga ni yow jullit nga. Te ab jullit ci ki mu roy war a roy mooy Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey bàyyi Fatima ko xëy.
Ngeen bokk ci koñ jubóowu leen. Ñëw ca jumaa ja war a jaamu Yàlla, jubóowu leen. Kon war ngeen xoolaat seen ngëm Yàlla. Foofu nag moom da ngeen war a xoolaat seen ngëm Yàlla.
Dëgg la de.
Non, c'est
Dëgg la de.
Non, c'est vrai de. Gars yi foog ñu xoolaat.
War ngeen xoolaat ngëm Yàlla gi. Su ngeen demee ba yéen ñi bokk jumaa ji mënu leen jubóo.
Vraiment.
Fantasiro di xuloo ci ndax xaalis wala xëccoo nodd wala xëccoo Kon kenn ku ne war naa xool boppam.
Maa war a nodd, maa war a jiite. Maay téye kees gi.
Waaye day delluwaat ci li Yàlla waxoon rek.
Waaw, ñu nekkal leen fi tamit.
Day delluwaat ci li Yàlla waxoon rek.
Waaw.
Jamono day toll foo xam ni jamono bi la diine soxlaa. Jamono bi la diine soxlaa. Ngay ndaw. Nga jël sa vie def ko ca la ngay def. Xam nga ak ndaw bu tolloo ci ndaw lépp a koy soxla. Nisaaw yi dañ lay soxla, seytaane da lay soxla, lépp da lay soxla. Nga dëddu lépp dëgmal Yàlla. Yàlla moo lay teel sax mag. Da ngay nekk mag mu sell mu yiw, ku la gis am na ci paa yoo xam da nga leen di gis ak bëgg leen. Am ci mère yoo xam da nga leen gis ak bëgg leen. Tout le temps dañuy mel ne ndaw. Parce que dañu joxoon Yàlla seen ndaw, Yàlla teel leen seen mag. Léegi nag yow bu fekkee sax ndaw genn wàll gi dem nga ba am 40 ans taxul nga wàññeeku. Continuer ci la nga daan nekk, la nga daan nekk, la nga daan nekk. Mais boo demee ba bëgg a dellusiwaat Ci âge bi nga am pour dellu si dugg ci Yàlla, Yàlla mën na laa tëjal sa bunti ngëm yëpp.
Day trop tard.
Waaye dama ne mënoo.
Dama ne la ña fa nekk sax.
Mooy ñuy xëccoo sarax ci jumaa yi.
Ma nga noonu.
Toj baal ba toj jàkka ja mënul ne.
Mooy ñuy xëccoo sarax ci jumaa yi, ñi nga xam ne jumaa yi sarax moo leen fa, sarax bee leen fa yóbbu. Ak ñi nga xam ne dañuy ñëw pour xëccoo nodd. Am ñoom ñuy xëccoo jiite, ak ñi nga xam ne ñooy indi problème diggante tijaan baak murit baak xaadir ak Ibaadu ba.
Jaxasekat yi mooy jaxasekat yi.
Gis nga moom góor a nee na démb danoo dem sax ba di ko xeex naan ko am murid la, warul jiite fii.
Jaxasekat yi. Dafay am, dafay am, dafay am, dafay am yooyu dafay am ci ay kii.
Day am ay problème saa.
Te yaakaar naa ñun ñëpp ay jullit lañu. Ñoo bokk bu ñu nee ah boo nee allahu akbar ñoo bokk fu ñuy jublu.
Bu ñu demee ba néegu Yàlla bi daal ñu fay xalaat kopp.
Penku gi ñoo ko bokk.
Wala ñuy def ay coow, Yàlla taxul.
Waaye ngëm a nekkul seen xol yi.
Yàlla taxatul, amatul ngëm-ngëm.
Lii moo taxoon Lii moo taxoon théâtre Baye Ili bi ñu ko doon tere.
Nee na Oustaz Cheikh Sarr.
Parce que théâtre boobu dafa traité lépp.
Ndeye Maguette Mbaye bu enfance. Ku ko Ku xam feneen fu ñu ko mën contacter mu dimbali ma ci Ndeye Maguette Mbaye.
Bàyyi la koy traité.
Location yi wàññi nañ ko.
Envoyé naa ko WhatsApp demul.
Waaw, nee nañ nee nañu.
Woo naa ko téléphone am demul.
Ndeye Maguette Mbaye.
Ndeye Maguette Mbaye.
Problème de
Madame Tall Ami Sakho. Su dee mën nga maa jotal Ndeye ma waa AGS, bu dee mën nga maa jotal Ndeye Maguette Mbaye.
AGS.
Man yéen a ngi ci jumaa yi, maa ngi ci tës bi.
Ah, tey fu ñu jëm?
Tës bi dafa garaaw.
Non, maa ngi ci tës bi moom.
C'est triste.
Maa ngi ci tës bi.
Man bu defee nii rek xamal ne tey ji kuy ndékki na nga teel a ndékki.
Triste ndeysaan.
Kuy dawal boo dawalee ba ca kanam rek teg.
Maa ngi ci solution yi laa bëgg laataa ñu koy teg.
Noonu baax.
Dama ciy lijjanti. Ndeye Maguette Mbaye am na benn point boo xam ne moo nu mën dimbali ci solution boobu.
Ndeye Maguette déglul.
Ndeye Maguette, message naa la WhatsApp demul, woo naa la sa téléphone demul. Su nekkee ni
Am na ku ko ku dee def moom nag ko wax.
sama waa ji madame Tall Ami Sakho mi ngi dégg.
Am na ko jege.
Nga dimbali ma fu ma mën a contacter Ndeye Maguette. Omar Cheveux sama rakk ji, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay ziar bu wér a wér. Amadou Mbaye Pikine la dëkk, marché 5. Dafa réer depuis mi ngi am 19 ans. Dafa demoon liggéey ba tey kenn gisu ko. Ko gis wooteel 78 172 94 18. Je pense moom laa jàllale woon démb. Tës la de.
Tës la.
Yow ins ma ñëw rek.
Ins.
Yow kay li nga ciy def, ma ñëw rek, ma ñëw rek doom day.
Ins ñu ngi koy nuyu, waaye Cheikh ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ibrahima Fall Mbaye borom Nooru Huda. Ñu ngi waaj nag, ñu ngi waaj nag sunu gàmmu gaw Cheikh, gàmmu Warak.
Gàmmu Pete Warak.
Warak.
Waaw, non, Warak bokkut ak Pete Warak. Pete Warak mu nga ci biir. Côté Ndiobène.
Warak fu mu féete?
Warak mooy 20 kilomètres diggam ak Louga. Waaye nag moo Kokki 7 kilomètres.
Ba tey sa aram la.
Waaw, donc 7 taliba nag defar nañ ko Cheikh.
Ah.
Waaw, ma ngay taliba defar nañ ko.
Diggante Aram ak Cabala.
Diggante Warak ak Kokki ak ba Louga.
Ak Louga, waaw, defar nañ ko.
Tubarkalla.
Wax nga dëgg, ñun sama tund ba ndeysaan suñu ñaan nga dimanche la.
Ñu ngi
Cité Junxoob, waaw, suñu.
Borom Nooru baax.
Ñaanal mag
Kii nee na paa bi ne seen koñ day xëccoo nodd te daa tëx. Day nodd ay 22 heures, ay 11 heures.
Parfois ay Nodd yi nii dina
Doy na waar.
Doy na waar de, bu dee dëgg wax ma fan la yow, parce que réew mi tamit léegi yax yi dañ koy seex.
Non, façon nodd bu ne ngay dégg.
Dañ koy njaree lu ne.
Nodd yoo xam ne amul benn cafka.
Càmbar. Faw ñu càmbar ko daal.
Benn cafka.
Lijjanti ko daal.
Woote day neex.
Xam nga.
Taamu nañ ko ci.
Nodd daal lay neex.
Woote day neex.
Xam nga.
Coow yëpp retraité ko indi nag.
Démb moom laa wax, nee naa da ngay retraité rek.
Ancien combattant.
Du une occupation.
Surtout ancien combattant. Ñu taxaw naa la man su ma géer géeroo fa taxaw ay tëx la ñuy doon nag.
Ndax ay tuy tuy bal.
Man ba may géer géeroo. Laaj ma sa baay.
Waaw.
Yow yaay wax waaye sa baay du wax.
Du wax, waaw.
Dañuy tëx nag. Te fekk yow da ngaa ñëw naan ko waa papa yow yaa ne ci dëgg, mu naan la ni xoolal. Dama ne sa baay mënu maa contre ba dee nga bëgg maa contre, te fekk yow.
Moom nga àndal.
Yow fekk yow moom nga àndal, mais paa bi déggul ndax da ngaa tëx.
Balee leen def.
Sa baay mënu maa contre ba dee nga bëgg maa contre. Xamoon naa ne yow ci ñi may contre nga bokk. Nga naan ko waaye papa déet waxewu ma foofu.
Mu ne la ma.
Wala nga jënd benn haut-parleur ne maay jiite. Sama xaalis sama xaalis ngi ci jàkk ji damay jiite.
Madame Ndiour Sodo Diop ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Sëriñ Mambay Coro.
Di nuyu
Sëriñ Mambay Waaw, ñu ngi koy nuyu.
sama turandoo. Mooy sa gaam si gaam si kii bi lay doon.
Mooy xalifa sëriñ Mor Mbay Warak.
Warak.
Ñu ngi koy waaj bu baax. Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Mbaye borom Nuuru Huda.
Waaw, sama turandoo foofu.
Gàmmu Warak.
Di ko bëgg waa gàmmu Warak, waaw Cheikh invité naa leen nag.
Incha allahu taala.
Invité naa leen foofu.
Invité Invité ay Nokos rek.
Kañ la?
Le 11 mars.
Ah, le 11 mars.
AS Nokos.
Non, Nokos. Ñoom ñaar am na fu ñu ànd di seet.
Ah bon?
Ana fonu.
Yow ba dañ laa
Ah baat li mu dégg tey ma naan kaan kii daf ñuy seetaan Yata. Yata saay.
Waaw, dama doon man seeti suma mag. Suma xarit.
Liggéeykat bu nekk ci réew mi kay di liggéey kay faaw ñu dem fa.
Nokos groupe Nokos.
Di ko baax.
Foofu moom banaa amu fa nag.
Da foofu
Foofu moom banaa amu fa woon moom.
Non, man
ba ñu yóbbu Nokos.
Madame Tall Ami Sakho maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Dem ci xew da ngeen di il faut bu ngeen ba mën ngeen dem ci xew ba ñibbi si perte. Parce que xew da ngay calculer.
Mami Sow, Mama Africa.
Te Cheikh ni moom mu ngi yóbbu ci xew yi nii.
Prix d'achat.
Prix de revient.
Prix de revient égal bénéfice.
Prix de revient, prix d'achat plus frais.
Xam nga yéen bi ngeen dem ci Mantoulaye, xam dem ngeen ci Mantoulaye ci appel ba.
Perte ñu moom.
Perte leen.
Waaw, foofu moom perte ñu moom.
Évaluation bi.
Appel na moom.
Waaw, maam mantu dafa appel perte ñu.
Appel bi ba léegi moom la ñuy savouré fii.
Waaw.
Moom laay savouré.
Am naa sama benn copain boo xam ne balay dem ci xew day calculer.
Ki xewle ba pare.
Non, day calculer diggante bi muy dem, bu fekkee paas la, ñaata la paas aller retour.
Ñaata la fay lekk.
Léegi lu muy ree.
Ak li mu fa war a lekk yëpp.
Ah.
Foofu de Nee na démb de dañoo demoon ci Mamadou Yatta Saay borom
équipe Nokkos dañoo génnoon dem.
Waaye Location yi yéen du ngeen ci wax yéen.
Aquaterra. Wàññi te njëg yi.
Ah.
Man naa dama pour man damay dégg ay wax si suuf ndekete mantu mooy wax.
Non, man Mantulaay laa dégg mu revue def ko revue de presse.
Waaw.
Waaw, mais problème yaa ngi démarré. Dem na benn tës bu ñu war a enregistré tey jii koo xam ne bailleur bi ci moom dañu ko na génn.
Ndax wàññi te ñu ngi wàññi muy génnaat.
Te tey leen démarré wàññi.
Non, loolu problème la, loolu amul sax ma dem.
Non, wàññi bi ndax dinañ ko mën a xam nga kam commission bi Momar Ndaw lañ fa teg.
Dama ne la Momar Ndaw dañ koy sonal. Munul ci lii tous.
Dañ koy sonal Déjà moom prix denrée yi rek pour mu mënoon ci dara problème la.
Mënul ci dara.
Momar Ndao Ascosen.
Ascosen, waaw.
Munul ci dara.
Moom lañ dénk wàllu loyer.
Dañ koy sonal.
Loyer bi, waaw.
C'est que problème bi moo nar a déclenché wu rek. Parce que bailleurs yi aussi tamit buñ naree waaj danaa la damaa soxla sama kër.
Loolu la.
Damay réflexionné.
Non, te ba pare.
Mais ñoom it Buñ tabaxee seen kër lu cher lu metti bu ko luyee la ñuy teg na metti de.
Non, ba pare sax
Doy waar de.
Jàppale woo ko si jàppale woo ko
beneen erreur bu am beneen erreur bu am ci mbir yi.
Doy waar.
Ñoom buñ jàppee ne nit da ngay louer 300 000, kon da ngay wàññi 15 %. 500 000, 5 %. Mais jàppal ni kër dëkk Pikine, bu ko neexee mu ne man sama appartement 300 000 laa koy louer, foo koy teg? Loolu mooy erreur bi te foofu la problème bi nekkee. Xam nga lan nañu waroon def?
Par zone.
Ku ci, voilà, zone bu ci nekk ak type d'appartement ba nga am, ñu ne la prix bii nga koy louer.
Loué.
Bu ko defee wàññite bi ci lii la jëm.
Mais xam nga bu njëkk ba ci loolu la aajo woon, maanaam dañoo établir zone bi ak appartement bi ni mu toll, ñaata nga ko war a louer. Boo ko louer noonu ba pare, réduction bu ñëwee ñaata lay doon ci bu njëkk ba. Loolu la woon.
Mais nag loolu noonu, non, ñoom surface corrigée nañ indi.
Moom lañ indi woon bu njëkk ba.
Moo indi coow li. Gars yi léegi nag ne ñoom dootuñu ci boole wax, dañuy ñëw ne la sama kër dama ko soxla.
Dama koy def.
Mais surface corrigée boobu noonu, nit ki jënd béton mu cher lool.
Boo génnee jox
Waaw, ma loolu xam nga Ay préalable.
Jënd ciment mu cher lool. Ku tabax rek ci réew mi, waxuma ñun ñu xuloowul ak maçon nag mbay.
Moo ñu dañoo am terrain bay.
Dama ne ku tabax ci réew mi rek xam nga ne tabax dafa cher.
Laa ilaaha.
Metti lool la def.
Maa ci xam.
Waaw, léegi nag kooku nga ne ko yow sa kër gii dépensé nga ci par exemple benn 30 millions. Mais 30 millions yi nguur gi def ne la yaa xam yow balaa nga ko ciy jotaat fii ak 100 ans la. Parce que daf ne la li nga ko war a loué du noonu, loué ko nii. Am na nag ñuy abusé, am na ñoo xam ne dañuy fekk benn léegi réew mi bu demee ba amatul néegu 25 000.
Moo tax ngay gis néeg boo xam ne 100 000 lañ la koy loué.
Ndakaaru gi waral néeg 25 000.
Néeg 100 000 am
Boo xam ne day ànd ak douche am.
Déedéet, néeg simple 5000.
Simple quoi.
Wër ko.
Aspantre lay doon wala boo
Néeg xoola.
Wër ko.
Aspantre.
Néeg 100 000.
Dina am 25 000.
Intérieur 100 000 4 mois ngay joxe.
Lay doon, waaw.
Gis naa ko fi.
Wala ba 30 000.
Fii
40 000.
100 000 4 mois ngay joxe.
Waaw.
C'est que man xam nga man mbir mi li ma ci bëgg a li ma ci bëgg a wax mooy ngeen baal ma, xam naa du neex, mais nguur gi dañuy tappale.
Benn
Bu mag.
La woon 2014 mooy ñëwaat.
Non, nguur gi dañuy tapp xam nga xam nga xam nga xam nga ak tappale gi ne ci wàññum location bi, tappale gu metti la ak tappale la.
Dama ne la li ko gën a yées mooy
En toute sincérité, munoo toog ci nguur depuis 2011 2012, nga toog ci nguur ba léegi nii, tànte nga ko benn yoon mu jur ay coow ci askan wi, mbiccoo mbaaloo gi mel na ay nit ñi di génne nit ñi ci mbedd mi, nga dem ba ay quelques mois desele fi, nga bëgg a ñëw taxaw ne da ngay wàññi location. Yooyu ay waxi caaxaan la.
Dëgg la.
Li ñu bëgg lenn la mooy jéem a féewale nit ñi.
Dëgg la.
Nit ñi fantasiro, xam nga boo indee coowal location, nit ñi fantasiro, kenn ku ci nekk gàddul sa morom la ngay gàddul sa morom.
Dëgg la.
Jamono ji jaxasooti. Loolu lañ bëgg. Yow mi nga xam ne yow yaay locataire bi ak bailleur bi, àndale na xel ak dal. Ñii li ñuy def nii yi fi tappale la. Du dem fenn.
Du dem fenn.
Du mujj fenn, ku ciy forcé ñu génne la.
Ah, borom kër yi de xam naa ne. metti na.
Mais loolu dëgg
Est-ce que mooy.
Tabax bi metti na, taxi yi nii fay metti na.
Da forcé ñu génne la. Parce que bailleur bi am na droit ni sama kër dama ko soxla.
Loo ci mën?
Do munoo ci dara.
Damay defaraat.
Damay defaraat, mënoo ci dara.
Wala damay ñëw dëkk, damay dëkk. Loo ci mun?
Affaire Ay affaire de wàññi njëg yeeg, affaire de wàññi yooyu yëpp ay caaxaan la.
Da ngay génne.
Lu ñu waroon def depuis 2012 ñu ñëw ba un mois.
Yow léegi Nit ñi sax ñoo dul xaarati sax kër gu pare léegi. Kër gi bu nekkee chantier la dañu koy jël.
Xam nga sax jéem sax.
Nit ñi amuñu fi ñu dëkk.
Jéem garaaw, mais boo jéemee nga gis ci ay erreur.
Booy jéem nga am noo ko defaree.
Dégg nga, da ngay xool noo ko mën a defaree ba mu baax, mais ñoom ñoo la gën a xam ne
Initiative est bonne, waaye nañu koy gérer moom.
Mais dama ne la wàññum luyaas du, c'est pas dans ces conditions nga ko mën a defee.
Non, non, non.
Parce que yow lii tabax kër boo ko maîtriser wul, fan nga mën a imposer?
Sa borom kër li ñu wax nee na état bi wàññiwul taxe yi, bëgg leen wàññiloo ñoom location.
C'est vrai.
Dina mais loolu nag mooy jaxase nit yi seen biir.
Dañoo bëgg a jaxase réew mi rek.
Bailleur courtier bi
jaxase bailleur bi ak Parce que yooyu am na yoo xam ne mënul nekk.
ak locataire.
Du yomb de.
Te wàññiwuñu matériel bi tabax.
Waaw, loolu
la mooy problème bi. Nañu yombal terrain yi.
Yow dama lay wax benn affaire.
Suuf si dañ koy sàcc.
Suuf si nañ ko jox ñi mën a bëgg.
Suuf Dañ koy
C'est vrai, Amary Seck.
Gis nga, dama lay wax benn affaire. Gis nga li Mantulaay wax.
Nee na ma meilleure solution moom mooy. Didi, sa message yi mais yaay planté loo sama téléphone bi jàpp ci. Amary nee na meilleure solution moo doon ñu fexe ba majorité bi ñu am foo xam ne fa la ñuy dëkkal seen bopp.
Très bien.
On travaille juste pour vivre. Moom mooy logement sociaux yi nga xam ne ci lañ wax moom la ñu def. Léegi logement sociaux yi ku cay dëkk.
Buñ la waxee logement sociaux, buñ la waxee prix bi amul daraay social.
Kañ lay pare?
Non, pour xam nga pour ñan la sax, pour ñiy liggéey nekk ay fonctionnaires.
Non.
Mais ne baadoolo bi la, kooku munul dem ci logement sociaux, munul nekk.
Buñ la waxee prix bi Bokku ci.
Mais c'est ça mag ji, léegi ñoom dañoo am ci ñoom dañoo am ci location bi luñ ciy am.
Logement yooyu sax
Liñ ciy am mooy taxe yi. Léegi ñoom lañ say am wàññiwu ko ne borom kër gi yow moom wàññil force.
Yow instant bii nii, est-ce que xam nga Est-ce que xam nga benn affaire?
Non, location dafa métti ci réew mi. Ñii loué dundatuñu.
Ma wax la benn affaire. Gis nga tey Mantulaay wax na ko. Gis nga bu la Yàlla dimbali woon tey ba nga song benn kër di ko tabax, ci ngay xam li gars yi daj pour tabax.
Non, dafa métti.
Da ngay dem ba tey instant bii da ngay dem ba maanaam fer bi, kilo fer bi benn bu ci nekk dafa am fu mu egg.
Ay 80 000.
Ay 80 000.
Waaw.
Ciment 80 000 tonnes.
Ciment tonne bi.
85 000.
85 000. Bu dee Dakar ban ko amee 75 000.
Ciment bi léegi mi ngi si 85.
Non, bu dee Dakar non, bu dee Dakar mën ko am ci 75 000.
da doon jar 50.
Son
Mais tey bu dépassé, bu génnee Dakar.
Dakar transport bi day impacté ci transport bi.
80 et quelques nga koy jëndee.
Gis nga kii nee na am na ñoo xam ne 13e mois bu loyer bi
Ñun ñi
Jënd koo béton.
Ay saxet.
Jënd koo béton, jënd koo suuf, jënd koo ndox.
Appartient aux impôts.
Saa
Nañ uti ji kii tabax bio. Nañ uti bio.
Du mujj fenn.
12e mois loyer.
Te ba pare li gën a garaaw dama ne la.
Appartient aux impôts.
Ab locataire bu ci insisté ñu génne la, génne la nga wutiwaat feneen rek, te boo demaatee day gën a metti.
Bio.
En fait démb ki ma ci contacté pour tous dama ne ko da ngay sonn rek, mais borom kër bu taxawee da ngay génn këram parce que da koy defar. Loo ci mën Da ngay yéeg ak moom wàcc.
Da ngay génn.
Wàcc.
Perdre sa temps, perdre sa xaalis.
Contentieux, waaw.
Xaalis boo nga def ko.
Contentieux ngeen dem.
Balaa caa nga dajale yow du la ko jaral. En fait du la ko jaral.
Lu mu yàgg yàgg da ngay génne.
Bu yàggee da ngay jël xaalis boobu dem uti ci def ci caution uti feneen.
C'est que bailleurs yi tamit fenn rek lañu.
Te Te dañ cee tegul, dañ koo tegul nag fenn nag.
Bailleurs yi aussi dañu war a dawal benn affaire.
Xëy xëy ne nit génnal sama kër, teguñu ko fenn.
Dañu war a dawal benn yërmande ci affaire, parce que nit ki nga loué kër laaj ko 4 mois d'avance, yow rey nga ko.
4 mois la.
4 mois yi nga ko laaj.
Am na.
4 mois yi nga ko laaj, yaa ko njëkk a néewal doole.
Ak bulletin de salaire.
Ak bulletin de salaire te naan du ma loué Sénégal.
Parce que 4 mois yooyu, 4 mois yooyu nga ko laaj, imaginel 4 mois nga fay, mais jamono bi ngay toxal say bagage di yóbbu, booy daj yàpp si camion di yóbbu, boo ñëwaatee da ngay fayaat. Maanaam toxu moom il faut nga am benn 1 million 500 yu tege, wala benn 2 millions yu tege nga mën a toxu.
Da ngay fay. Da ngay fay.
Soo ko amul doo toxu.
Et puis sa bagage yi bari mën a yàqu sax.
Léegi nag ki nga xamante ni si moom dafa ñëw nga laaj ko 4 mois de 4 mois de 4 mois nga laaj ko ci location, weer way ñëw wa ca tege ak wa ca tege, ñetteelu weer bu fayul rek yaa ko teg coono. Loolu la ñu war a njëkk a liggéey.
Te naan du ma loué Sénégal.
Ci diggante bailleur bi Waaw, ci diggante bailleur bi ak ki nga xam ne moom mooy
Caution yi.
Locataire.
Locataire bi. Loolu dañ ko war a lijjanti. Loolu bu lijjanti ko woon rek lu bëri mën naa saafara. Mais bailleur bi tamit su demee ba ni man du ma loué étranger rek laay loué, parce que am na fu mu ko teg. Sénégalais bi da nga koy loué, mu jël problème mu jàmm, ay problème am bëgg la ko teg yow bailleur bi. Ay sama bàjjan dafa feebaroo nag, sama yaay dafa feebaroo nag.
Tegleel la ay weer te du fay.
Tegle la ay weer tamit, loolu tamit doxul.
Mais xam nga ñëpp yamul.
Mais dëkk bi dafa
Te loolu tamit warta tax sénégalais yi seen propre dëkk ñu am problème pour am location.
Location.
Da ngay dem yor sa xaalis nii war a fay. Yore sax sa bulletin de salaire, ñu ne duñ la loué, bëgguñu la.
Du ma loué
Parce que yow buñ la loué, kee nekk beneen nationalité, ñooñu dañu leen réputé ni dañoo mën a fay.
Sénégalais yëpp
Maanaam fi la nar fi yow fi nga nar a mën a fay 200 000, kee 400 lay fay.
Peut-être foofu la ñu gën a gis seen
Étranger dañ lay fay un an.
Loolu laa la wax. Léegi nag Léegi nag ñu dem ba ci réew mi, ñun ñu dëkk ci réew mi am problème pour louer ci réew mi.
Un an naan bàcc.
Parce que ñeneen la ñuy loué néeg yi ak appartement yi.
Bëri na Bëri na ñoo xam ne tamit problème bu ñu am ñoo ko teg seen bopp. Man du ma am salaire u 200 000.
Di loué.
Di dem loué appartement 200 000.
250 000 wala 300 000.
300 000. Yow sa salaire, nañ waxante dëgg, nit da ngay nit des fois da ngay demee xel. Sa salaire ak sa am-am, xam nga fan la tolluwaay ban la am.
Xam nga li nga war a am.
Nga dëkk ci quartier boo xam ne au moins.
Mën nga faa
am location bu moins cher.
En tout cas location.
Bëgg dëkk ci quartier huppé.
mooy Sénégalais.
Bëgg am location, bëgg am salaire u 500 000, bëgg dem dëkk Almadi. Yaa indi sa bopp ay.
Location mooy casse-tête sénégalais.
Bëgg a dund.
Sonal na sénégalais. Sénégalais yi dundatuñu ndax location. Lu ñu am joxe nañ ko caution, fay nañ ko location toog. Léegi nag solution di bilaay, parce que xoolal boo yow Cheikh Sarr, boo demee ba la booy fay location, soo dundee ba le 15, le 20 nekkatoo. Yaa ngi xalaat Yaa ngi xalaat fu may jëlee.
Weer ak morom moo jige.
Gobar jaasi.
Donc nag fi mu toll nii, ku leen jàppale ci location bi daal, def nga li gën.
Weer ak morom ma moo jige.
Ñu dem suñu tës.
Dafa metti.
Waa ji nee na gis naa benn waa ju bind benn affaire bu reetàllu ci Facebook bi. Dafa loué benn waay wala loué na ko, waa ji dëkk na ci kër gi pendant un an. Waa ji xëy am doom bu góor, tuddee ko ko. Du mu ko tuddee doom bu góor bi. Waa ji commencé di langar langari, léeg-léeg mu ñëw mu ne ko: "Waaye sama yaay moo feebaroon, ma xawoon xam nga temps yi jabet bee ko sonal."
Muy xool ci turandoo bi rek.
Waaw, nee na moom mënumaa génnee waa ji. Mënumaa génne sama turandoo.
Ndax turandoo
Y a problème.
Y a problème.
Y a problème.
Te Sénégal te Sénégalais noonu la xamee fu mu mën a jaar nitam.
Mu nekk jox ma turandoo bi
Fi muy jaar.
HLM, astafurlah, cité millionnaire.
Sénégalais dafa neex làmmiñ.
Cité millionnaire. Benn immeuble bu fa nekkoon à l'époque. C'était en 2007. Je me rappelle très bien. Paa bi immeuble la yore. Da ngay ñëw ne ko: "Man damaa bëgg appartement laa bëgg wala studio." Mu ne am na fi. Xam na la lay wax, ñaata nga mën a fay? Parce que mu ne moom dafa dund, dafa nekkoon locataire. Dem ba mënatul fay, ñu génne ko ak njabootam. Mu séddale ay njabootam, dénkaane leen.
Kon moom dund na.
Dem di ñafe, Yàlla dimbali ko, may ko immeuble.
Il a vécu.
Tey ñëw ne la loo mën a fay.
Est-ce que
Ci Yàlla.
Loolu amatul.
Nga ne ko: "Man temps laa mën a fay."
Def te Yàlla tax.
Mun la dugal, dimbali ma ngir Yàlla, bu ma yoreel weer. At mi nag may naa la ci benn weer. Yaay xool weer bu la neex.
Doo ko fay.
Doo ko fay.
Kooku de mi ngi defal Yàlla.
Mais kooku am na ñoo xamante ni kër googu am na ñu fa dëkk tey ba sëy. Seen doom yi ne fa wala seen yaayee ne fa.
Genre yooyu boo ci dalee kay moom.
Yal na Yàlla def jàmm rek.
Des fois nga dajeeg ñu am yërmande lool nag.
Yal na Yàlla may ñu am suñu këri bopp.
Ma ne tës bi barki démb dañ doon wër kuy def dëddale.
Amiin.
Kuy.
Du barki démb may yaa toog fii di wër kuy def dëddale.
Didi.
Tey dañuy wër ku koy dindi.
Kuy dindi dëddale.
Aywa, kan la ñu dëddale?
Noonu damay tooñ rek. Xale bu jigéen bii.
Cey.
Ñaareel la.
Ku def.
Aaway ñun def ñoo mën def nag. Nee na ñaareel la. Dafa ñëwoon Dakar di liggéey, benn xale bu góor tailleur gis ko, bëgg ko, mu ne ko duma caaxaan, mu jël ko takk ko.
Def ko ñaareel.
Def ko ñaareelam. Mu dem ca dëkkam sëyi fa, mu luweel ko mook jabar ji ku ne. Jabar ji nag daan na ñëw sax yenn saa di provoquer ñaareel bi. Naan kon sëy bi moom day deñ.
Awa yaay.
Am na ca benn doom. Fi mu toll nii dafa ëmb ñaareelu doomam. Waaye jëkkër ji da koy dóor. Dóor yu metti. Yematul ca dóor ya, da ko abandonné.
Ah.
Ak ëmbam.
Oh.
Mi ngi fii Ndakaaru ci mbedd yi di fanaan.
Ëpp na.
Ak
Lii tax nag ma ni leen yéen a ngi wax, maa ngi ci tës bi.
Oh.
Parce que dama ci doon jéem a ut ay solution parce que Cheikh moom dafa taxaw temm ci ne dafay am doom joxe ko.
Fi mu nekk nii.
Doom ja.
Man nag dama bëgg solution boo xam ne dinañ am fu ñu ko teg, ñu topp ko mu accoucher ci jàmm, à condition que mu nangu téye doom ji. Su paree ñu utal ko tuuti koppar. Bu dalee lal taabal jaay mu jaay.
Man caa jàpp.
Bu toogee benn 3 mois am commencé liggéey, dajale, fayal boppam caution, uti néegam di ko fayal boppam.
Am jom.
Dégg naa.
Xam nga nit nag.
Yéen a ngi koy utal jom.
Waaw, xam nga fii nag dañ fi dul jël ci engagement di jox nit caution muy uti néeg.
Sunu cas bi amoon anamu.
Parce que boo ko fayee benn weer, ñaari weer, daf naan laan nit ki na demal boppam.
Dañuy ànd
Te gars yi boo leen ko defalee ni leen demal leen seen bopp, dañ naan laan waxoo ma woon lii. Te moonte loolu nga leen waxoon. Nit sax bu la waxul loolu, war nga xam ne nit du ko di la fayal ngay tëdd nelaw di yeewu.
Ni réew mi toll sax.
Wax dëgg Yàlla.
Fi réew mi toll.
Seex, réew mi kun fi utal caution, dugal la ci néeg, war ngaa amu jom buñ la fayalee 2 mois, troisième mois nga fayal sa bopp.
Waaye kuñ teggil caution sax nga mën a demal sa bopp.
Waaye nag danoo toll sax ci jamono joo xam dañ lay may jabar ba pare.
Nekk yoral la ko.
Waaw, te koo ci ne nag app bi jeex na, génnal, mu ne la waxante wun woon lii.
Nga delloo.
Dal na ma fi ci loo xam ne yow xam nga ci dara.
Wallaay dëgg la.
Suñu plaignant.
Ndaw sax.
6 mois. Ndaw si deeni du génn moo ki doomam. Daj naa ci lu ne. Waa jooju kilifa la, daf may sax message, dama koy rusa tontu.
Wallaay.
Ndax coono gi mu doon daj ci def gi mu doon def te Yàlla rek tax.
Mbaax a jafe ci réew mi.
Cheikh, sunu waa ji daf may message, dama koy rusa tontu.
Ana ndaw sax mi ngi fa ba léegi?
Diggante
Gor nga.
Ndaw saa nga fa ba léegi?
Yàlla xam na dama am kersa. Yàlla xam na loolu.
Te kooku ku baax la.
Ku baax, kilifa.
Te def lu baax rek moo la si jublu.
Def lu baax.
Yàlla koy fay.
Te kenn du tudd turam.
Yàlla koy fay.
Kilifa.
Non, def lu baax moo jafe ci réew mi, da ngay def li la cay fekk.
Yàlla koy fay.
Kilifa.
Après da ngay ragal sax. Da ngay ragal.
Dal nañ, dal na man li may am gàcce moo bëri.
Mooy de borom portable baa ngi noonu.
Sunu xale bi doon bi sunu papa di jëloon muy liggéey ci këram.
Ndaw soosu ñëwoon fii.
Xëy rek tongal paa bi ne ko damay bàyyi.
Moom it.
Te manqué wul dara, bàyyi na. Salaire bu mujj bi fii lañ ma ko joxee ci kër gi. Paa bi doomam la yebal mu ñëw, mi ngi may dégg, mu ñëw fii teg sama loxo enveloppe bi sele.
Mooy ki doon
Ma jël enveloppe bi jox madame Dramé. Madame Dramé woo ko téléphone, boole ko madame Dramé ne ko ñëwal jël sa xaalis. Bugguma sax di jokkoo moom téléphone.
Mooy ndaw si doon jaay boppam.
Waaw. Te ñu après ñu am fuñ ko wutaloon.
Cheikh.
Góor gu baax.
Cheikh, waa tës yi yàgg nañ maa gàcceel.
Léegi anam léegi dem.
J'espère que tey moom duma ci am gàcce.
Léegi moom, léegi moom mbaa delluwaatul ci.
Non, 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 dafa dem ci magam.
Dafa dem ci magam.
Waaw, bàyyi naa aaway, nee na ma naa bàyyi aaway, bàyyi naa aaway, defu leen dara.
Lu baax la yoon dafa ci bàyyi dara.
Du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi, déedéet, mais
Kii moom nañ ko
léegi damay teg samay condition. Du ma bàyyi nag.
Waaw, bu ci bàyyi.
Mais damay teg condition.
Condition.
Si kanam.
Mooy lan?
Waaw, mais Cheikh, xam nga kii mbedd bi mënuñu ko seetaan mu fay fanaanaat tey.
Non, non, jigéen surtout mu nekk jigéenu wérul sax en plus.
Loolu mënuma Waaye nag ci waxam man dama sentir ne bëgg-bëggam dëgg dëgg mooy abandonné bébé bi du juddoo.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Te Seex nag ndegam nit a toog fii wasin fii ci buntu télé bii. Maa ngi moom ca ambulance ba Gaspard Camara. Di ko baab ci mu téye doom ji ba mu mujjee téye doom ji. Xanaa ki am borom kër waruma mën a të.
Dëgg la. Doom ji de moo nar a jiite réew mi ëllëg.
Ndoy war
Bu ko sàtte sànni sànni suñu
Na téye de. Billaay. Kenn xamul lu muy doon ëllëg.
Contacté naa nag samay nit.
Na téye.
Ma ni bu ko sànnee sànni suñu président de la république.
Waa.
Xamoo ku lay jëriñ ëllëg.
Leer laa lay wax.
Madame Tall Ami Sakho AJS contacté naa ko. Jéem naa contacté Ndeye Maguette Mbaye, doxagul moom bu ko yëg di ma woo.
Léegi jëkkër ji dans tout ça.
Maison Rose, déglu leen.
Waaw, bu Géejawaay.
Waaw, sof boo ci amee contact.
Waaw, Maison
Parce que damaa bëgg nag ku ma héberger ndaw sii. Parce que sama benn xarit daf ne ma bàyyil ma jox ko caution mu dem loué ji. Ma ne ko la ma gënal mooy ma jéem ko teg Maison Rose.
Ba mu am doom.
Dinaa ñëw léegi ci sama benn papa bu baax bu ma contacté buy jël prise en charge ba accouchement. Su accouché ba pare, sama xarit bi lim ko naroon jox pour mu wuti ko caution, mu jox ko ko mu commencé liggéey. Su liggéeyee benn 2 mois, 3 mois, dajale njëgu caution ba génnaat, mu dem jël loolo dem utti néegam, continuer liggéeyam di fay.
Moom ana ay mbokkam?
Nee na maamam la dese te dafa naax.
Noonu vérifier loolu.
Après ñu
Non, non, Cheikh, déggoo ma ne la mu ne day joxe doom jaama jaaxal. Loolu mooy njombaxtalu tës ba. Mais man la ma ci yitteel dëgg-dëgg mooy mu mucc ci jàmm te doom ji du ko joxe. Parce que xam naa ne yéene gi lool la, te yéene gi bu nekkee lool rek dafa am lu tax.
Ok.
Bu nekkee ci buum di sëy, lu mu metti metti, da ngay ut solution pour fuñ la teg pour nga toog yaag say njaboot.
En attendant ñu lijjanti.
Waaye doo wasin di joxe.
Déedéet, boo defee def musiba.
Te condition ndimbal gi nag mooy wasin tey.
Na téye en attendant ñu lijjanti li si des.
Ñu déglu ko.
Ayca.
Ayca.
Dama nekkoon nag sama borom kër, moom dafa am aawo. Léegi moom dafa jékki-jékki ma gis ci moom changement boo xamante ni musuma kaa gis. Fu ma seetlu ñu ne ma dañ leen a diidale. Moom ci boppam sax instant yi gisatuma ko, dem na ak jabaram. To man xale bi ma yor nii di la am at ak 6 mois la am. To maa ngi ni instant yi dama tollu diggante.
Ñaata mois?
Instant yi dugg naa ci sama neuvième mois.
Hôpital sax mosuma faa dem ndax aw ma lu ma fajoo.
Yow ba nga wanee lor ba nii nga toll nii, mosoo dem hôpital?
Mosuma dem hôpital ndax man aw ma lu ma fajoo. Moom dem na, bi muy dem xam na ne ma tollu diggante, mais teyu ko, dem na yoonam parce que jikko boobu mosuma ko kaa xamee. Loolu gon bu amee am na lu xew. Léegi to man sama maam laa nekkal. Sama maam isaa yi dafa lii, dafa màgget. Moom ñaari góor la amoon ak sama yaay. Léegi sama beneen nijaay bi dafa tukki, keneen ki dafa wàññeeku. Sama yaay xaw ma ko. Bi ma amee 2 at lan ma wax ni boobu la sa yaay génn àdduna. Sama maam mu ma yoroon. Ci laa ñëw Ndakaaru di liggéey. Waa ci laa xamanteeg moom, moom mu takk ma. Bi ma takkee laa am ak moom kii ak kii ma omb nii. Mais dama jékki-jékki gis ci moom benn jikko boo xam ne mosuma kaa gis. Isaa yi dem na bàyyi ma. Benn magam laa doon woo, magam bi wax na bu son. Magam bi sax mujjante bi su ko wooyee du ko faale. Magam bi damay dégganteeg moom ba xam ne lii mën lu sotti. Ci laa bàyyi magam bi, wootuma ko, ma ñëw ci marché yi laay taxawaalu di fanaan. Sama doom bi bu solee daal wala yére nit ak ko may. Instant yi dama son parce que instant yi maa ngi dugg sama 9 mois, son naa trop, mën naa am doom ci mbedd mi wala leen. Dama bëgg ku ma jàppale, wutal ma fu ma nekk. Des fois dañ may tegtal ci courtier yi, ma dem ci courtier yi, ñu naan ma ay 3 mois, te loolu aw ma ko.
D'accord, balaa ñuy egg si foofu yëpp, yow waa ji fi nga nekkoon di liggéey ci ngeen xamante?
Waaw.
Yow
moom tailleur la, da doon ñëw. Léegi ci la ma gis, ma ne ko man ay caaxaan yooyu doxuma ci. Ci la ànd ak man ñu dem woon ko sama maam ak sama kii, sama mbokku maam yi nekk foofu. Léegi ci lan ma ko may.
Yow ak waa ji ñaata weer ngeen ànd?
Ñaata at? Am naan 3 at.
Ànd ngeen 3 at?
Waaw.
Boobu avant takk bi?
Déedéet.
Non. Maanaam léegi ñaata, kañ la bi mu lay doxaan, ñaata weer la def? Ñaata weer la Doxaan na la 2 mois.
ay 2 mois yooyu. Waaw, léegi ma ne ko man caaxaan yooyu taxuma ñëw parce que man sama maam laa nekkal, sama maam man maa koy jàppale. Bëgg ay daray caaxaan taxumaa jóg. Yaa ngi dégg? Léegi ci la ma ne nan dem seen dëkk, fekk ñu am ay jàng. Xam nga ñun dañuy am ay jàng. Jàng yi dem la woon ci dimanche, chaque le 6 février dañuy am ay jàng. Léegi ci lan dem ci jàng yi nag, ma woon ko sama maam ak sunu waa dëkk ñii daal. Ci la ñëw foofu takk ma, mais waa ji soxorul, bonul. Xam naa ne affaire bi tey du tey.
D'accord, waa ji takk na la, ba mu la takkee ak léegi def na 2 at.
Def na 3 at ren.
Def na 3 at. Est-ce que mës nga dem ci ay mbokkam, papaam wala yaayam wala ay nijaayam, wala est-ce kan nga xam ci ay mbokkam?
Benn magam laa xam Saalum. Benn magam, man seen dëkk benn yoon kese laa fa mos a dem.
Mooy kër magam bi?
Waaw, kër magam. Moo magam am na beneen jabar. Yaa ngi dégg? Benn tabaski laa fa mos a dem, ma am fa 3 fan, ma door a ñëw. Boobu ba léegi.
Waa ji ana yaayam?
Waa ji yaayam mu ngi foofu.
Mi ngi fan?
Mu ngi Saalum.
Mi ngi Saalum.
Waaw.
Kër gi ngeen tabaskee woon jour boobu?
Waaw.
Ana papaam?
Papa moom xaw ma ko, mais yaayam ak benn magam fekk naa leen fa ak benn jabaram.
D'accord, bi ngeen amee problème, est-ce que jot nga yaayam téléphone wala woo nga magam bi nga ne ko na la paas yaayam?
Non, woo naa magam, mais magam nekkul isaa yi, nekkul Saalum, mu ngi Ndakaaru di liggéey.
Ok, mais kon bi problème bi amee ba léegi, bi mu la abandonné ci li nga wax, demoo Saalum ba léegi ci ay mbokkam?
Non, dewuma Saalum parce que man Saalum miinu ma foofu. Moom laa àndaloon ba may dem. Saa yi su ma la nee mën naa yóbbu foofu sama bopp, damay wax lu ma neex. Moom laa àndaloon ba may dem, bu may ñibbisi moom laa àndaloon, parce que man sama dox bariwul, parce que man l'an 2000 laa juddu. Man boo ma gisee man xale laa, l'an 2000 laa juddu. Xëy na Yàlla dafa tax ma teel a am jëkkër, mu def ma lii mu ma def nag, dem yoonam, parce que man damay dem ba bëgg a def lu metti sama bopp, sama xel dem ci xale bi, xale bii nii bëgguma def dara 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 lu metti ndax xale bi, ndax damay ñëwantal xale bi. Et saa yi damay wendeelu ci mbedd mi, man fu ma nekk laa bëgg, maanaam néeg ma am néeg ba Yàlla.
Defal naa, mais da ngaa nekk ci buum yow. Yow da ngaa nekk ci buum, da nga ëmb ba am 9 mois. Wala waaj da la fase?
Moom daf ma wax carrément: xamatuma la, xamatuma la, may naa la sa baat.
Loolu kañ la la ko wax?
Mooy bin amee ay problème yu sew yooyu mu may dóor, ci la ma wax loolu, gisatuma ko.
Daf la doon dóor?
Waaw, daf ma doon dóor. Ma ne ko man dama tollu diggante bu ma dóorati. Ci la ma wax loolu, dem na yoonam, gisatuma ko. Essay numéro laa capturé woon ci WhatsApp bi, mooy kii yor xale yi. Léegi dama doon waxtaan ak moom WhatsApp, mu ne ma boo amee doom Nga indi xale bi, mais numéro bi ci boppam dama ko perte, amatuma ko. Ndax instant yi dama waxoon su ma amee doom, man bëgguma def lu ñaaw, damay jël xale bi jox ko ko mu teel ma ko, mu yaral ma xale bi to Yàlla rek tax. Ba ñu d'accord ci kaw kaddu ba numéro bi moo ma rek. Instant yi dama jaaxal, ci mbedd mi laa nekk, mën naa am tey suba doom mën
Sa jëkkër ji, yow yaa ngi numéro?
Numéro am yoroon naa ko, mais instant yi dama supprimer sax ni yoratuma benn numéro am. Xoolal sama téléphone bi yëpp a raxasu, numéro woon bi ma yoroon sax dafa raxasu, ndax dama doon dégganteeg moom WhatsApp. Moom ba mu xamal ma ne su ma amee doom mu indi ma indi foofu xale bi, mais yoratuma benn numéro am. Dugg naa ci TikTok bi weer ba sonn, des fois ma am connexion, des fois ma am connexion, weer ba sonn mënuma gis at numéro am. Instant yi dama jaaxle parce que sëriñ yi nga xamante ni dañuy nit day ñëw ne la defal ma diw dara, nga jël diw moomu def ko dara, muy nekk ci problème. Loolu dafa metti parce que kooku billaay jarul ti soole kooku, loolu du jikkoom, teyu ko ñu taqale maak moom. Man
Parce que yow xam nga ne moom daf laa bëgg.
Man xam naa ko, loolu du jikkoom, man xam naa jikkoom, mais jabar ji moo ñu taqale.
Aawam.
Aawoo moo ñu def def def. Instant yi aw ma ci kenn ku ma weer. Sama yaay xaw ma ko, fekkoon sama yaay mu ngi dund, problème bii may dund du ma ko dund.
Yow xamoo sa yaay, xamoo sa papa.
Sama papa moom xaw ma ko, mook sama yaay dañoo divorcé woon. Sama benn bàjjan laa xamoon, kooku dama doon déggante moom, kooku dama doon déggante.
Kooku lan la la waxoon ci sa papa?
Kooku daf ma waxoon sa papa mook sa yaay dañoo tàggoo, sama papa am na beneen jabar, bu fekkee mu ngi may dégg.
Sa papa bu dee mu ngi lay dégg.
Waaw, man Sama papa Moustapha Seck, bu fekkee mu ngi may dégg.
Sa papa nan la tudd? Moustapha Seck, xaaral, fan la dëkkoon?
Moom côté waa Kaolack, côté Kaolack la.
Sa papa waa Kaolack la. Moustapha Seck la tudd.
Waaw.
Xamoo fan la dëkkoon ci Kaolack?
Non, xaw ma ko.
Waxuñu la fan la dëkk tamit.
Xaw ma ko parce que sama maam instant yi dafa jëm mag, yéen ñi sax boo ko koy laaj bi day mel ni Voilà, moom ñaari doom la ko Yàlla dénkoon, kenn ki dafa tukki tukki bu yàgg gisu, léegi beneen doom bi dafa wàññeeku.
Day dafa naax.
Mais bu fekkee mu ngi may dégg, na xam ne doomam mu ngi ci ay situation, sonn na.
Léegi yow sa papa nga ne bu dee mu ngi lay dégg, loo ko
Am na benn jabar bu mu takkoon côté Bambey ku tudd Ami Diop. Doomam bu fekkee mu ngi koy dégg, doomam sonn na, instant yi mu ngi ci ay problème. Instant yi ci mbedd mi laay fanaan, mën naa am suba doom, mën naa am tey doom. Instant yi ku ma jàppale ma am fu ma nekk laa bokk.
D'accord, sa papa Moustapha Seck la tudd, mais xamoo benn mbokkam.
Sama benn bàjjan laa xamoon.
Sa bàjjan boobu nan la tudd?
kooku sax Dégg kooku Awa Diop la tudd.
Sa bàjjan bi Awa Diop la tudd.
Waaw.
Moom ak sa papa lan lañ bokk?
Ñoo bokk yaay mais bokkuñu papa.
Ñoo bokk yaay mais bokkuñu papa. D'accord, léegi sa bàjjan boobu Awa Diop moom gisatoo ko fenn?
Numéro am laa yoroon, dama ko doon gis nag, moom côté fii la dëkkoon, Wookaam.
Côté Wakaam la dëkkoon.
Mais waa, mais gëj naa kaa gis.
Xamoo këram?
Moom fu mu luyee woon, dem naa foofu, ñu ne ma nekkatu fi. Loolu mooy problème bi. Instant yi dama sonn, man fu ma nekk laa bokk, parce que man bala maa am doom ci mbedd mi ba pare. Numéro bu fekkee nit mën na maa di jëntil numéro am, wala mu fekkee mu ngi may dégg, dama jàppale to Yàlla tax, ndax man sama doom bëgguma kaa def leen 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 lu metti, ndax doom nawleel. Dama bëgg am doom jox ko koo xamante ni wala ku mën a yor sama doom, su ma amee doom ku mën a yor doom bi to Yàlla rek tax, nga teel ma sama doom to Yàlla rek tax, ndax man bëgguma def sama doom lu metti. Kii nii ñaan naa Yàlla mu dëgër, ma wut fu ma ko yóbbu di liggéey, jàppale sama doom, ndax sonn naa taay na. Instant yi may wax ak yow, des fois damay am suur boo xam ne du ma lekk, du ma naan. Su ma fexee ba sama doom lekk, ma def sama njàmbur.
D'accord madame, léegi maanaam lu may laaj mooy maanaam papaam moom, papay xale bi, turam la yor, moo ko jox turam ak sant?
Waaw, kii moom moo ko jox turam ak santam, takkoon na ma. Waaw, daf ma takk man.
Léegi yow bi ngay dem la moo tax bàyyee woo ko xale bi?
Góor boo xamante ni da lay dóor, moom teyul lim nekk, bëggul sax gis xale bi.
Moom dafa la daan dóor?
Waaw, moom xale bi sax bëggu ko sax gis. Sama doom dama kaa bëgguma, sama doom bëgguma lu ko metti, du ma bàyyi sama ku lay dóor itam bëggul gis sa doom.
Waa ji ñaata yoon la la doon dóor?
Bari na.
Yéen a nekkoon benn kër ak aawa bi wala?
Aawo bi, bi ma gisee aawo bi daf ko luyeel ma, mais bi ma gisee aawo bi commencé fa, dafa ñëw di ma woo, di ma menacé.
Di ñëw sa kër?
Da doon ñëw ci kër jëkkëram, te moom bu ñëwoon kër jëkkëram ba duggoon samay 18 te ko naan tooñ baaxul, bàyyil jàmbur.
Non, li may mooy kër gi ñu la luyeel yow.
Man maak moom ñoo, maak waa ji ñoo bokkoon benn nekk.
Yéen a bokkoon benn, daf la luyeel jabar ji, luyeel aawo bi.
Waaw.
Léegi aawo bi da doon bàyyi kër gi ñu ko luyeel di ñëw sa kër yow bi ñu la luyeel yow.
Waaw, da doon ñëw ci jëkkëram, mais bu mosoon ñëw ci moom, su ma waxee lu ma naqari, moom du ànd ak moom.
Da daan fanaan foofu wala?
Déedéet, moom da doon dem foofu 2 fan après moom bu ayoon foofu 2 fan dafay day yéeg motoom mu dem foofu, moom Colobane la jógee.
Léegi bu aayee ci yow ñëw ci yow 2 fan.
Moom bu doon bu fekkee ayewul ci man, day yéeg motoom mu dem.
Waaw, d'accord, dama ne bu aayee ci yow nekk ci yow, léegi aawo bi aayewul ci moom, aawo bi day jógee fa mu nekk ñëw fi ngeen nekk yéen.
Non, bi ma commencé gis Changement mooy bi mu defee def def bi tam kii mu commencé di changé, ci laa gis mu am fit ñëw. Bu ñëwee di wax ak moom, moom du wax. Man su ma waxee mu naan
Non, dama ne li may laaj mooy yow ak aaw bi bokku leen kër, naka ngeen di def bay gisante ba mu lay menacé? Loolu laa lay laaj.
Moom da doon ñëw, da doon jóge Colobane ñëw foofu.
Ñëw fi leen fi nga logé yow.
Ma fi ma nekk ak sama jëkkër léegi di wax ay wax naan bu soobee Yàlla di ma abal man ba ma nekkee sama jëkkër judduwoo affaire yooyu di wax daal. Léegi sama jëkkër du wax dara. Sama jëkkër ma gis mu commencé saase di ma dóor, di ma saaga, di def yoo xamante ne musuma kaa xame. Su ma demee seetlu fe ñu ne ma lii du teyeef, te man xam naa du teyeef ndax moom bonul, musuma kaa xame jikko boobu. Man nag li may laase mooy ku ma mën a jàppale ba ma am fu ma nekk, ndax mën naa am tey doom, suba mën naa am doom. Ku ma mën a jàppale ba ma wut am néeg bu ma nekk ba Yàlla may ma jàmm, ku mën a yor xale bi te Yàlla rek tax, sama numéro naa ko fi bàyyi, mu jël ko mu yor xale bi te Yàlla rek tax.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw.
Doy na waar de. Doy na waar de.
Ëpp na tool.
Yéeme na lool waaye.
Mais lii daal jëkkër ji boobu mu war a mën a génne jabaram ak Doomam ak.
jaaxle naa tamit quoi. Parce que yenn inconscience yi ak insouciance nan la ko nit mënee am.
C'est vrai. Madame Tall. Dëddale moom.
Man loolu
Li ma mënta concevoir mooy nan ngay takkee sa soxna nga bëgg ñu may ko farata Yàlla suñu Muhammad nga di ko toroxal ak lu mën a xew.
Parce que mi ngi naan tayu tayu ko, mais bon, c'est trop léger loolu comme excuse.
Dóor jigéen moom Dóor jigéen moo war a mujj ci àddina.
Oui.
Jigéen da nga ko war a
Jigéen Nengal jeeg ji.
Mais moom nag nee na tayu ko, ku baax la.
Jigéen.
Moom nag waaw.
Nee na tayu ko, moo xam naa bëgg na jëkkër ji gaa moom nee na tayu ko, mais loolu c'est trop léger comme excuse.
Jigéen moom da nga koy suturaal, jàppale ko.
C'est vrai, lu nekk am na fi, am nañ suñuy réalité, man dëddaale xeet yooyu yëpp, mais moom ak aaw bi bokkuñu fu ñu dëkk.
Non, dóor moom.
Góor ak ni mu bëggee Doom nga génn sa soxna su toll diggante noonu comme ça.
dóor.
Dafa am lu mantu laay wax loolu. Loolu mooy li jiitu, mooy li gën a am solo, mooy jéem a préserver yaay ji ba mën a jot ci doom ji ne ci biiram boobu te mu téye ko. Ñett yooyu, ñett yu am solo, point yu am solo la. Bu ñu teg bu ñu paree nag wër ay mbokkam. Parce que nit mënoo fi nekk ci àdduna bi rek dese ab maam. Am na yeneen i mbokk, am ngay cousin, am ngay cousine, frère wala sœur. Yaay mën naa dee, baay mën naa dee, waaye ci jamono ji Sénégal gi ñu nekk nii, koo xam ne ci say mbokk maam rek nga ci dese bëriwul.
Gën naa ne di nga gis mbokk bu ñëw sax wax de.
Nañu waxante dëgg, foofu moom nañ ko gérer. Waaye focaliser wu ci doom ji pour doom ji mën a Waaw.
Papa ji aussi wax na turam su déggee. Moom it mu jéem ñoo essayer contacter, xam ni papa doomam mi ngi dans le besoin. Te soxla na ko.
Bi ci tege Bi ci tege mooy góor guy dóor jigéen moom ñu dem trafic ñoo ko.
Ay.
Kooku.
Est-ce que du bàyyaale? Non, Aba la, Aba.
Aba.
Ah, ziar naa la man.
Yaa ngi doxal.
Bàyyi ma Samba Diatta.
Oui, ça va. Maire bi jaay fonde bu ñëwee bu leen ko jël tës de.
Waaw, yow loolu moom.
Dañ fi amee ay boru fonde.
Aba, loolu temps la, yàgg koo wax.
Moom xar mi rek nga bàyyi buum gi.
Waaw.
Di nga teyaat buum gi.
Man
Aba, yow waroo jël
Waaw, yow moom loolu temps la, yàgg koo wax.
Waaw, fonde yi ma jël yëpp gaa yi ko naan.
Te yaa ko jël. Yaa ko jël.
Man kay jël rek laa def, waaw.
Waaw, yow jël rek nga def, waaye ñun ñoo naan. Yow loo wax loolu la.
Maa ngi leen di ziar bu baax waay.
Ñu lay ziar waay, Aba.
Ñun ñoo naanul waaye yow yaa ngi naan.
Foo ne?
Xaaral ma dem parce que sa tës bi daa garaaw de.
Demal, demal Aïcha.
Waaw, mu ngi laajte wala papam nag quoi. Waaw. Voilà, merci beaucoup. Xibaaru dem ak dikk bi di wéyandi ci Zik FM 89.7. Bu fekkee rek da ngeen di sàmm jaaree ko ci université, bàyyi ko échangeur bu Seydou Nourou Tall là-bas, di ngeen am quelques complications. Yéen ñi bàyyi ko avenue Bourguiba jaaree ko école de police, di ngeen xaw a taaxirlu tuuti. Yéen ñi wàccee ci VDN bi jëm intersection relais route de Wakam ak ñu bàyyi ko fi nga xam ne mooy Wakam jaaree ko deux voies Mermoz yi, ñoom ñëpp ñoom ñooy converger vers intersection boobu la. Tax na ba police dafay filtré ñii mu bàyyi leen ñu progressé. Bu ngeen ko dépassé buntu université, stationnement carré ñoo lay xaw a yéexal tuuti, mais boo ko dépassé nickel, vous pouvez progresser, franchir canal 4, yéen a ngi jëm rond point bu Sam. Foofu bu ngeen fa egsee, ñu bàyyi ko Gueule Tapée ak ñu bàyyi ko fi nga xam mooy place de la Nation. Te wax que ne ak boobu la sax jëm place de la Nation mën nga ko tàllal, waaye ca cat la fële dañ ko baare ndax ay travaux yu BRT. Su ko defee mën ngeen dépassé lu mel marché di leen. Bu ngeen ko dépassé doog si teg rond point bu poste Médina. Ay ca beneen point trafic ci kanam lay doon mantulaay.
Sawaay dafa mel ni yaa ngi fi te nekkoo fi, yaa ngi xalaat rek. Sawaay, looy xalaat nii?
Ah, jaaxle rek.
Waa, lu xew?
Dëkk bee métti, affaire yëpp a taxaw.
Mais sawaay, yow xanaa xamoon ni jaaxle amatul?
Yéen commerçant yi nekk UNACOIS Jàppo, Ecobank jagleel na leen ay financement yu takku ci événement yi di ñëw, muy Tabaski, di Tamxarit, di Màggal, di Gàmmu, di ouverture des classes, di weeru koor, di Korité. Fii ba fin d'année, bépp xew-xew boo am en tant que commerçant bu bokk UNACOIS Jàppo, Ecobank taxaw na ngir jàppale la, muy góor wala pour jigéen, muy importateur, GIE, revendeur, fu ngeen mën a nekk ci Sénégal, daw leen Ecobank ñu gunge leen ci xaalis. Xanaa ay wax day jeex, bàyyil xalaat bi. Ecobank, la banque panafricaine.
Mettez du pressé à orange dans votre verre dès le matin.
Ci suba ba léegi maa ngi bombu kër gi, waaye dara setu ci. Ah, sonn naa daal.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngeen toog yéen tamit nag. Boobu ba léegi maa ngi fobee si seen ngeen defaat ni ngeen tamit nag.
Boo bëggee kër gi seet, jëndal Harmonia. Boo bëggee ndab yu seet, wutil Harmonia. Kër yu weex, sa yére di xeeñ neex, ak Harmonia dangay seet sell di feex. Loo sol ñëpp lay xool, booy fóotee Harmonia dafa noppale lool, teg si du jël sa temps. Ak Harmonia sa kër dafay nes nes.
Ak Harmonia, xarañ te noppal jekk.
Sa kër dafay nes nes.
Ak Harmonia sa kër tey set tey xeeñ lu neex. Ak Harmonia sa kër day nes nesi.
Vous hésitez entre changer de carrelage ou réaménager votre salle de bain? Écoutez la bonne nouvelle. Du 4 au 18 mars, pendant les Bati Days de Batimat, plus besoin de choisir. Les Bati Days, c'est jusqu'à 50% de réduction sur toutes nos familles de produits. Carrelage, sanitaire, plomberie, étanchéité, cuisine, salle de bain. En plus, grâce à nos tombolas, vous pouvez gagner de nombreux lots. Smartphones, une télévision, des bons d'achat et bien plus encore. Alors, n'attendez plus. Rendez-vous vite chez Batimat. Batimat, bienvenue chez vous.
Suivez votre émission avec 1xBet, le pari foot en ligne. 1xBet vous propose plus de 1000 événements par jour avec un bonus de 200% au premier dépôt. 1xBet, pariez, gagnez.
Zik FM, ma radio, radio, Zik FM.
Ngook di leen jaajëfal. Comme nag waxoon naa leen Cheikh. Sànq dama nekkoon ci solution yi. Parce que suñu xarit Pala Samb dafa teg programme bu am solo fii ci Point E. Maanaam képp kuy jigéen foofu boo wannee lor, dañ lay suivre Gaspard gratuitement. Sooy accoucher, maanaam ci dalee ci ëmb bi, garab gooy naan et tout, lépp c'est gratuit, ba accouchement ba c'est gratuit. Lal ba sax ruy ya ngay naan c'est gratuit. Programme boobu nag laa bëggoon mu enrôler nu suñu soxna si. Avant ñu teg tës bi, nee naa ko mu déglu. Moom nee na ma prise en charge bi amul benn problème. Dinañ ko toppatoo Gaspard ba accouchement te du joxe dërëm. Loolu la ma wax. Contacté naa aussi un sama xarit. Mu ne ma dina ko jox caution. Ma ne ko caution bi téye ko. Dama bëgg ñu am fuñ ko teg. Buñ ko fa tegee, comme li ma leen wax rek, ba mu am doom, ñu jël njëgu caution bi jox ko mu liggéey ci. Mu juraat beneen xaalis, mu jël njëgu caution ba génnee uti caution néegam, jël xaalis ba continuer ci liggéey, weer bu dee muy mën fay néegam. Mais lépp à une condition, mooy mu nangu téye xale bi.
Mooy condition bi de.
Léegi nag dafa am beneen femme bu ma contacté, bàjjenu gox la, ne dafa am centre yuñ taxawal yoo xam ne mën nañ ko accueillir, dinañ ko toppatoo, dinañ ko toppatoo nii ci ëmb bi, dalal ko mu fay fanaan ba keroog muy accoucher, du débourser dërëm.
Tubaarkal.
Te loolu nag yaakaar naa ni moo ëmb lépp.
Solution.
Te jàpp naa ne sama bàjjenu gox bii, dinaa jël numéro femme bi jox ko ci kàttanu borom bi, mu daal di koy yóbbu ci centre boobu, ñu téye ko fa ba mu accoucher. Su accoucher, sama xarit ins jox ma lim koy jox. Ma jox ko mu commencé liggéey, ut néegam, demal boppam, téye ay doomam.
Moom dafa mel am na benn doom de, maa ngi dégg benn doom bu.
Am na benn doom bu ndaw bu mu yor nii.
Dafa wan lool, bi mooy deuxième doom bi.
Sama benn xarit aussi yónnee na ma 20 000 francs pour ma jox ko.
Waaye tamit ku góor ki.
maa ngi koy Maa ngi jël numéro femme bi léegi yónnee waat ko.
Ku góor ki. Gis nga góor buy dóor jigéen, góor gu faible la. Parce que jigéen dooleem làmmiñam la.
Dëgg la.
Boo ko toppee ci làmmiñam rek
da nga koy rey.
Pour man góor fi mu war a xeexee lenn la. Mooy fexe ba sama jabar bi nga xam ne jëlee naa ko ci kër indi ko ci kër.
Ku ko gis kontaan.
Danaa xeexe xeexe xeex xeex ba dana lekk.
Ku ko gis respecté la.
Danaa ko dëkkal dëkkoo ko.
Ok, sama bàjjenu gox bi nee na même xale bi mu yor sax dañ koy jëlaale.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Donc loolu sant Yàlla.
Lu ci teg nag waa ji ma koy wax ni ko. Mën ngaa xuloog sa jabar. Mën ngaa fase sa jabar. Waaye waroo xuloog say doom. Waroo xuloog say, waroo fase say doom.
Ci ko responsable.
Na delloo siwaat yërmande. Na delloo siwaat yërmande lu mu mere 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 yaay yaay yoonu doom nekku ci. Yow ku góor ki jàppal ne lii nga def ku jigéen kii, bu la ko sa woy jur wu góor defoon sa woy jur wu jigéen, dana metti trop. Te di nga mere sa papa. Te xam naa Yàlla dimbali na la ay woy jur yoo xam ne yor nañ la ba nga mag, ñu séq la ba nga mat, ba mën a liggéey, mën a samp kër. Fexeel góorgóorlu sa doom bu ndaw boobu bàyyi ko xel. Waaye sa doom bu ndaw boobu sa soxna si wan na lor, bàyyi ko xel. Man lijjantiwuma ay ëllëg mën nañu doon nangam ak yooyu, man lijjantiwuma ko. Waaye àq bi dox sa diggante ak ñoom matale ko. Parce que ëllëg Yàlla da la koy laaj.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis nit di dund yenn calvaire ci àdduna fekk moo ko teg boppam. La la Yàlla dénkoon, wërsëgalal la ko, sàmmoo ko. Nit yi nga sëy ci kër def fa 10 ans. Ëmb bu yàqu sax mënu ko am. Ëmb bu yàqu mënu ko am. Nit sëy ci kër def fa 10 ans, lu mu jur mu dem. Yow Yàlla wërsëgalal la. Nga am soxna mu def ci ay leer. Jéemal rectifié wu.
Doom bonus la de.
Rectifié wul. Même bu fekkente ni si sa doole demeewul noonu, munoo jël ndaw si en charge. Fexeel di ko fekk fañ ko logé. Loor yor yóbbul ko. Loo yor yóbbul ko, dawalal yërmande ci côté boobu.
Ay waay, bu dee pomme bu 100 francs yu ndaw yooyu.
Loo yor yóbbul.
Jëndal jox ko.
Loo yor yóbbul.
Mu xam ni xam nga am na jigéen ñoo xam ne xam nañ ni seeni borom kër yoruñu. Mais lanu yor mu néew mu bari dañ koy bokk ak ñoom. Te mbëggeel gi day dëgër ndax dañu xam ne am na yëg-yëg ci moom. Madame Fall général ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sunu xarit bi Cheikh. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér, nee na ci kanam dina am lu ma jox, ma jox ko femme bi.
Mais
Donc dinaa ko leeral suba.
Dama ci am ñaari aspect yoo xam ne dama ko ci bëggoon soulever. Te jàpp naa ne lu am solo la. C'est bien ñu encadrer dame bi, utal ko fu ñu ko yóbbu. Muccal doom ji dafa am lu koy jiitu. Parce que ëmb ak la muy àndal. Femme bi la mu gën a soxla jamono ji pour mucc ci jàmm ak salaam mooy suivi psychologique d'abord. Tant que stress bi nga xam ne mi ngi koy dund ak wannu lor, loolu mënul ànd.
Kuy fanaan ci mbedd kay boo ko utalee fu mu fanaan.
Waaw, non, au moins di nga ko teggil benn xalaat.
Loolu baax na, non, dama la wax ne la loolu baax na.
Teggil benn xalaat.
Mais suivi psychologique dafa am solo parce que day mottali ëmb bi. Parce que bu fekkee da nga ëmb stressé, mais mun nga am ay jafe-jafe. Bu fekkee da nga ëmb bëgg a nekk di xalaat man sama doom ji fan laa jëm ak moom, sama jëkkër dem na, parce que kii wax bañul jëkkër ji.
Bañu ko.
Loolu Il faudrait que ñu taxaw ci.
ni mu waxee. Parce que nee na jëkkër ji dañ
mu am accompagnement psychologique au-delà bon prise en charge yeeg yooyu. Beneen bi mooy nañu jéem a dox tànk jàmm ci digganteem ak jëkkëram. Xam nga réeroo ci couple du ñàkk. Góor dina dóor jigéen, loolu kenn nanguwu ko. Mais xaj na ne loolu ay extrémité.
Mais moom laaj nañ ko numéro jëkkër ji.
Waaw.
Pour dox loolu mu ne moom amatul numéro jëkkër ji.
Jëkkër ji même jëkkër ji bu déggee.
War na War na mën a am.
Xam nga loolu tamit.
Waaw.
War na mën a am numéro jëkkër ji.
Mais moom waroon na mën a am.
Nee na amatul numéro bi.
Dafa mer rek, man gëm naa ne dafa mer rek.
Mën na am numéro jëkkër ji.
Mais dina am
dajalewaat.
Parce que boo déggee ci wax ji mi ngi ne jëkkër ji teyu ko. Moo rek jëkkër ji mën a retourné waat di ko wër.
Man dama jàpp ne.
Yal na Yàlla def jàmm, def ci jàmm.
Su bëggee jubóog jëkkër ji rek, xam na ne ñun pare nañ pour loolu. Te dinañu ko yombalal. Lépp nag peut-être ku ci nekk am nga sa secret yoo xam ne mënoo ko wax. La tax moom it mu campé fa mu campé am na lu ci ne.
Loolu nu duñ ci xóot parce que dafa nekk koo xam ni daar daar bi mooy dafa ëmb soxla ndimbal. Loolu lañ gis. Te loolu lu ñu kët lu ne jonn koy faj. Te loolu la ñuy def nii. Fambaye Diagne nee na dafa réeral benn sac ordinateur am bu bleu am ci biir benn ordinateur portable ci benn sac taxi diggante Liberté 6 ak HLM Grand Yoff, en face dibiteri Koromak Faye. 77 219 21 90. Wëral leen ko rek ndax dafa am sama mag boo xam ne Fambaye Sarr la tudd. Te kii Fambaye Diagne la tudd. Ndeye Fatou Cissé nee na dafa réeral valise am bu ñuul am ci biir ay yére jigéen ci benn minicar diggante Boune ak Pikine Porokhane, Pikine ak Porokhane depuis le 27. 77 558 60 14 mooy numéro bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ba suba incha Allah.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy nga la noppi. Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane Gueye ñëw na, jox nga ñu ndékki ba mu doy.